Tange, ci dernière partie bi, lan mooy sa problème ak régime bu bees bi?
Alima, j'ai pas de problème ak ce nouveau régime, parce que ñu bari ñoo fi nekkoon bëgg a wut réew mi, mais dañu gis ni que ñoom lu ñu doon wutee réew mi ci 2021 ba 2024, yow ci sa bopp toog nga nga ne mosuma xam Sénégal bi, yow toog nga nga ne mosuma xam Sénégal bi. Parce que bëgg aussi mën nga bëgg, mais nga teg ko ci objectif, teg ko ci idéologie, teg ko ci ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekkoon. Je te donne un exemple. Senghor moo légué Sénégal Abdou Diouf.
Abdou Diouf.
Ablaye Wade jël ko ci loxoom, Macky Sall jël ko. Mais ku ci nekk ci ñoom dafa jàngi woon. Senghor, tubaab bi daf ko tàggat. Senghor tàggat Abdou Diouf, muy dem jox ko. Ablaye Wade tàggatu ci Senghor ak Abdou Diouf, ndaxte su neexoon mu dugg jàng, su naqadee mu génn, mu dellu ba muy jël réew. Macky Sall, ñu tàggat ko ci Ablaye Wade, mu jaar fu bare ci cursus état, mu ñëw yor état. Ñu gis benn régime bu bees bu ñëw avec un mouvement bu ñu tàmbalee. Ci mouvement boobu ñu bokkoon ci benn coalition bu tudd Jotna, muy Pastef. Ñu dem génn ci biir, teg seen parti muy Pastef. Ci Pastef boobu ñu am nu ñuy wutee. Ci naka lañ doon wutee? Maanaam ci dénoncer li nga xamante ni moo fi nekk, muy système bi. Danañ dañ koy changer.
Anti système lañ woote.
Voilà, ku ne système bi damay changer système. Ku xam nu réew di doxee, xam nu état di doxee, xam fi Afrique toll, Sénégal bokk ci les 25 pays les plus pauvres au monde. D'accord naa nga indi système, rupture système.
Anti système.
Mais ce sera peut-être dans 25 ans ou bien dans 30 ans. Pourquoi?
Tout à fait.
Parce que mënoo juddu ci système, màgg ci système, am ay teraanga ci système, ba système bi permettre la tey nga bëgg a ñëw taxaw ci réew mi ci kaw système bi, nga ne dem fay dindi loolu.
Kon ñan ñoo koy dindi?
Très bien. Da ngay préparer Sénégalais yi ci loolu. Naka nga leen di préparer? Mais ce sera peut-être dans 30 ans. Mooy lan? Mooy ñi nga xamante ni juddooguñu, te jamono ju ñuy judd dina fekk seen at maaseeg loolu. Nga commencé ko inclure ba nga xamante ne ñooñu ñoo koy màggal. Mais tey melo mi kenn mënu ko indil anti système. Alima, kenn mënu la indil anti système, man mënuñu ma indil anti système. Ndaxte kuñ ci faloon ci benn poste ak nu mu mënta demee, nga nekkoon fenn, am ku la jàppale woon ci sa jàng wala yaayam nangam, su gisee benn doomam bu xëyul, mun la xoolal ma foo ma ko mën a dugalal. Yow di nga jël sa téléphone, woo sa benn xarit, nga ne kii amoo foo ma ko fa tegal pour fay bor bi.
Dëgg la.
Ñoom ñi ñëw bëgg a dindi loolu ba commencé di accuser ñi fi nekkoon, muy kan? Les anciens présidents. Dañ leen war a fusiller. Fusiller maanaam mooy lan? Mooy rey.
Dañ leen war a rey.
Lu waxu nit ku bëgg a jàmm, parce que des anciens présidents, ce sont des Sénégalais juddoo Sénégal, am fi ay mbokk, am lu ñu liggéey ci réew bi. Muy kàddu boobu. Ñu jógee foofu, ñu commencé indi benn problème boo xamante ne moo éclaté, mooy problème bi nga waxoon, muy mu Sweet Beauté. Pour la première fois ñi gis ku bëgg a jiite réew, ñi lay dégg ci ay problème mu mœurs.
Dëgg la.
Ak nu mu mënta demee, da nga koy moytu. Alima, man mii nga xamante ni du ma dara ci wàllum people ak révélation, du ma dugg salon de massage. Am na ay bërëb yoo xamante ne suñ fay jaay leen, nga ne man nañ ma fekk sax, du ma la fa fekk si. Am yenn hôtel du ma fa teg sama tànk, à plus forte raison ki naan dama bëgg a jiite Sénégal yëpp. Ki ma bëgg a jiite nag, man je suis sénégalais, damay xool ban posture la li muy wax, ndax yanu na maanaa wala yanuwul maanaa. Yàlla dogal na am na tuuti lu ñu jàng, Yàlla dogal na am nañu connaissance ak ay homme d'état, Yàlla dogal na voyagé nañu, fekkee nañu ay sommet ak ay forum. Mu yëkkati di teg loolu ci bopp benn jeunesse. Ban jeunesse la woon? Mooy bu désœuvré, jeunesse boo xamante ni tey amatuñu espoir, jeunesse bu amatul yaakaar. Ku amatul yaakaar nga dévier ko moo gën a yomb, parce que dañu jël benn accusation teg ko. Lan moo tax ngeen dóor? Tey soo fekkee nit ku toog, amul lu mu añee, amul lu mu reere, nga xëy nga ne ko diw mii moo tax amoo li nga añee, amoo loo reere, balaa muy xalaat day njëkk bañ diw moom.
Mais est-ce que nekkul premier ministre Ousmane Sonko bi muy wax loolu, maanaam yéeneem la doon wax pour bu ñëwee, maanaam yaakaar na ni xëy na nekkul biir état, mais yaakaar na ni moom xëy na peut-être xalaat bu mu am, bu ñëwee bu ko tegee, yëf yi mën naa yomba doxee noonu? Est-ce que ñëwul ba ci biir xam ni état dafa am ay réalité, yëf yi daal di stagné, taxaw?
Waaw, xam nga yéene nga wax. Kuy wut état doo am yéene. Da ngay am programme. Te
Mais ñoom am nañ programme, mooy projet bi.
Première erreur bi mu def, ma njëkk ko dénigrer. Dañu génnee livre solution, ñëpp tàppi livre solution. Ay ministre am, ay nitam. El Malick Ndiaye toog na ci plateau ne ku bëgg a xam nu ñuy soppee réew mi, liiral solution.
Solution, waaw.
Man leen juum ngeen. Amul état ci monde bi, demal nga laaj ku la neex ban réew la ñu mën a développer ak solution. On n'a pas de solution pour un état. On a un programme pour un état et ce programme là s'appuie sur des mécanismes et ces mécanismes là dafa lëkkaloog moom li mu doon xeex. Le Sénégal ne peut pas être colonisé par la France. Suñu langue officielle di France. Ay doomu Sénégal di dem jàngi France, am fay nationalité, suñuy njaboot nekk fa. Nga njëkk a taxaw sa premier discours, indiwoo courtoisie sa diggante ak France, ce qui est quand même bouleversant, nga xamante ni lu mënoon nekk la. Donc bi mu yëkkatee loolu, man leen amul mécanisme kii, kon mënul defar réew mi.
Dafa ñëw ci benn esprit de vengeance. Esprit de vengeance mooy lan? Dafa nekkoon ci fonctionnaire u état, ñu jëlee ko fa. Teg na benn parti, pousse nañ ko, gis na benn nit, parce que bi mu njëkkee dem Assemblée nationale en 2017, plus forest la muy benn député. Ni Pape Djibril Fall duggee. Yàlla dogal ñu dem 2029 ay élections. Candidat yi barewul. Parce que fu Idrissa Seck nekk, Macky Sall nekk fa, moom mu nekk fa, kan moo fa nekkoon? Madické Niang. Ak kan? Cheikh Issa Sall, kenn xamu ko. Mais forcément mooy jël troisième. Voilà, forcément mooy jël troisième. Parce que tey soo indee concours animateur, exemple laay joxe. Parmi les meilleurs, nga jël ñi meilleurs yëpp nga teggi leen. Mais nga jël ñett, cinq personnes teg leen fa, mais franchement ku amul expérience sax day bokk ci troisième bi. Léegi loolu jox ko benn doole. Doole ba bu mu ko jox, au lieu que mu joué ko diplomatiquement, mais mu yàq ko ci affaire Sweet Beauté. Mu commencé nag woote ci problème personnel. Ki ñu woo defoo, mais demal wuyu ji justice. Lan la njëkk wax? Dafa taxaw di saaga suñu procureur. Moo fi njëkk a taxaw saaga procureur ci conférence de presse bi nga xamante ni Y'en a marre moo ko woote. On a arrêté Kilifeu ak Simon ci wàllu trafic de visa. Yow nga ne da ngay woote rupture, escroquerie da nga koy dindi, lu jubul doo ci ànd. Nga woote ba ñu lay jaawleeg salafiste. Est-ce que tey ku ñu jàpp ci wàllu escroquerie de visa du inventé moom ci boppam vidéo moo ko wonee, mu yor ay passeport dinaan damay woo ambassade bi, passeport diplomatique? Est-ce que war nga soutenir kooku? Mu ñëw di soutenir ko, amul cohérence. Man nag du ma dem ci.
Da nga jàpp ne yëf yi dafa raxoon politique, c'est-à-dire lu ñu gis ne arrangé wul gouvernement bu fi nekkoon.
Voilà.
Dañ ci dugal seen.
Voilà, donc je me suis dit que c'est pas des gens objectifs, c'est des gens yoo xamante ni fu mu ñëwee rek baax na, ñoom nañ egsi au pouvoir. Man leen woon leen li ñuy woote mënul nekk. Ba ñu waxee fii dañuy xam salaire u ministre, xam salaire u président, ma ne ko duñ ko def. Bu ñu waxee bi ñu falee Aliou Sall, Mansour Faye, ñu naan waaw ay partage politique la ñuy def, nangam sangam, man leen duñu ko def.
La dynastie Faye Sall.
Ma ne leen voilà, man leen duñu ko def. Loolu laa doon wax de 2021. Fu may naan duñ ko def, ñu may saaga, ñu naan da nga bañ diw, da nga bañ diw, da nga bañ diw.
Waaw, parce que ñëpp nee nañ da nga bañ Ousmane.
Est-ce que tey dama koo bañ? Est-ce que appel à candidature am na ci nomination yi? Ñan la ñu nommé ci ay poste? Su ñu demee ba ki nga xamante ne moo toog ne xam nga booy yi dañoo garaaw, ki yor mafia kàcc kàcc mooy kan? Ousmane Diagne. Lan mooy kàcc kàcc? Mooy fen. Kooku tey nga jël ko def ko suñu PCA, di ko fay suñu xaalis. Ana rupture? Tout ce que je disais avant, tey ñoom ci logique boobu la ñu nekk. Man mi daan naan ñii su dee dañ lay changer Sénégal, mënuñu ko. Lu ñu nee duñ ko def, su ñëwee moom la ñuy def. Rupture bu ñuy woote duñ ko def, duñ ko def. Réseaux sociaux, barki démb la taxaw ne dañ koy régulariser. Bi Macky Sall nee nañu régulariser réseaux sociaux, toog di saaga nit yi amal lan la wax? Yàlla wàcceel ñu xewal bu tudd Mark Zuckerberg. Réseaux sociaux yi moo ko jaaxal. Loolu Yàlla moo ñu ko indil, foofu la ñuy communiquer, mu neex ko mu naqadi ko, amul loi buy dugg Assemblée nationale. Kooku tey nee na mooy régulariser réseaux sociaux. Directeur RTS am bi taxoon yor réseaux sociaux am di TikTok, di nu mu tudd, YouTube, naan génn leen, ñi ngi jàpp diw, danañ dafa jël téléphone nangam sangam, buñ ko jàpp, bu leen déglu sëñ Muntaxa, bu leen déglu sëñ Mbaye Sy Mansour, li ñu leen wax na dugg fii jaar fii. Kooku moo dellu si dem toog sukkuraam ci sëñ Mbaye Sy Mansour. Kooku moo ñëw taxaw ne réseaux sociaux yi foog ñu régulariser ko, parce que toog ci réseaux sociaux di saaga ndeyu jaamur, bàyyi jaamur. Moom moo taxaw ci réseaux sociaux ne général Moussa Fall am na kër fii ci Batarin. En tant que un journaliste assermenté, investigation, ñi dem fekk Moussa Fall boobu dee na yàgg na. Ñaata Alima Ndione moo am si àdduna bi?
D'accord.
Ah, tey ñooñu suñu taxawee di wax.
Da nga jàpp ni dafa amoon manipulation yi fii.
Mais y avait du amoon, tout c'était de la manipulation.